Mu ngoog bi mooy xutba maam Seydil Xaaji Malik gi mu def ci al iidayni, bub korite ak bub tabaski. Ku ci nekk nag dalaa beral sa xutba bu njëkk, boole leen genn xutba pour muy seen xutba ak ñaareel. Xutba gu njëkk gi nag ci korite koo def ci koor ak ngëneelam ak muri koor ak i ateem. Xutba ak iidul adha muy tabaski mu def ci moom itam ay ngëneelam ak i ateem ak gàtt ba ko mën ak rendi gaag la ca aju. Mu ni tukabbiru bila xaddin, booy xutba daal kàbbaral rek ay kàbbar yu limu, utu lu mu ko nombur bu mu ko tënk. Boo jekkee ci tàmbale summa taqulu nga daal di ni allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu mooy maa ngi tudd Yàlla, di tudd màggam gi. Allahu buur Yàlla akbar, moom rekk a màgg, kabiran ak màgg gu kenn dootul màgg màgg gu ni tol. Walhamdu ak cant lillahi aji sax la ñeel buur Yàlla, kasiran cant yu yaatu. Wa subhanallahi tudd naa selluk Yàlla, bukratan ca suba ya, wa asila ak ca ngoon ya. Mu ni yusabbihuhu man fi samawati wal ardi tasbihan jamila. Yusabbihuhu buur la boo xam ni mi ngi koy sàbbaal. Man fi samawati, loo xam rek mu ne kaw asamaan, wal ardi wala mu ne fii ci kaw suuf, mi ngi sàbbaal Yàlla. Tasbihan ak sàbbaal, jamila gu rafet, kum neex kum naqari, lu ne mi ngi sàbbal Yàlla. Xataa yéeféer bi lànk sax, lànkam gi ci kaw la, waaye biiram mi ngi sàbbal Yàlla, cëram yi mi ngi sàbbal Yàlla, ruuxam gi mi ngi sàbbal Yàlla. Yusabbihuhu, nu ko alxuraan waxeeti, man fi samawati wal ardi wa zilaaluhum, li ne kaw asamaan ak li ne kaw suuf ñépp ngi sàbbal Yàlla ba ci seen takk ndeer yi. Wa zilaaluhum, ba ci seen takk ndeer yi, bil xudwi wala sali, ci xëy yaag ci ngont ya. Mu ni subhaanahu huwa allahu alwaahidu alqahaar. Tudd naa sellug buur boobu, huwa moom allahu buur la boo xam ni alwaaxidu mooy kenn, alqahaaru mooy notaakon ba, moo not lépp. Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma al azizu al ghaffar, mooy boroom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci seen diggante. Mooy buur bay aji tedd, mooy buur bay jéggalaa kon ku mën a jéggale, al ghaffar. Mu ni subhaana man jalla an tashbihi wa tamsil, kullu zi jalaalin inda jalaalihi dhalil. Subhaana man, tudd naa sellug buur bi nga xam ni jalla ëpp na ani tasbihi ci di ko ndirale, wa tamsili wala di ko wutal melo, di ko melal naan nii la mel, ëpp na ko. Kii lay nduróol, ëpp na ko. Kullu zi jalaalin, képp kuy boroomuk màgg, zalil ku ñàkk a màgg la, inda jalaalihi buñ ko tegee ci kanamu màggug sama borom. Zalil mooy ku màggul, ku torox, ku suufe. Lu sa cër màgg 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 màgg, buñ la gam-gam leeg màggug suñu borom nga xam ni màggoo. Kullu di jalaalin inda jalaalihi dalil. Ahmaduhu wa huwa ahlul hamdi wal kamal, wa askuruhu sukra zi tadarruin wa ibtihaal. Ahmaduhu maa ngi koy sant. Wa huwa te moom Yàlla ahlul hamdi moo yayoo cant de, wal kamaal te moo yayoo ak mat. Wa askuruhu maa ngi koy sant santub ay jëf ay cër. Sukkura di tadarruin santug boroomuk toroxlu, wa btihaalin ak mokk-mokklu. Yépp toroxlu lay firi, ibtihal ak tadarraa toroxlu rek la wolof di wax. Alhamdu mooy cantug làmmiñ rek. As sukkur nag mooy cant goo xam ne làmmiñ daa participer, cër yi ci des participer.
Bu dee xéewal ngay sukkuru, nga jël xéewal ga def ko fu Yàlla gërëm, loolay asukuru. Jaaxaan rek nag ni alhamdulillahi rabbil alamin, làmmiñ doo nga ko def, loolaa di alhamdu. Mu ne nag alhamdu Yàllaa ko yeyoo, ashukuru moo ko yeyoo. Wa uwaxiduhu, maa ngi koy wéetalal daatan, jëmmam ja jenn la, wa sifatan, meloom ya yenn la, wa fi'lan, jëfam ya aju ca sañ-sañam yenn la. Tawxiida man lam yara lahu kuf an wala misla. Maa ngi koy wéetal wéetaluk man koo xam ni lam yara lahu, gusalul Yàlla, kuf an nawle, wala misla, wala ku mel ne moom. Jalla an wasfil waasifiin wa an tafakkuril mutafakkirin. Jalla ëpp na moom Yàlla an wasfil waasifiin, ci melalkat yi mën koo melal. Ñi dàqa dessiner mënuñu koo dessiner. Wa ëpp na itam an tafakkuril mutafakkirin, scientifique yi ñu tuddee xalaatkat yi xóotle ko lool, mënuñoo xalaat ba daj dëggi dëggi sama borom. Aha. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyi shafiq alladi ixtaara inda almawti ala rafiq. Nee na wasalaatu xéewalug Yàlla, wasalaamu akuk muccalam, ala nabiyi, Yàlla bum deñ di doteeku ca yonent ba, ashafiq kay boroom yërmande. Ashafiq mooy arrahim rek. Alladi sang boobu nga xam ni ixtaara tànn na indal mawti keroog ba dee jotee, ala rafiq ànduwaay wala dëkkuwaay ba gën a kawe, muy alaxira. Keroog ba ak demam jotee ñu proposé ko: dangaa bëgg a toog fii ci àddina wala dangaa bëgg a dem? Mu ni tànn naa dem, tànn naa dem. Ixtaara tànn na ala rafiq, àndandoo ba gën a kawe te mooy alaxira, dëddu àddina bu àndandoo bu suufe bi. Maa ngi ko koy ñaanal wa ala alihi wa sahbihi alfuqaraa almuhajirin, fuqaraa almuhajirin al ahla wal awtaan walladina tabawwa'u daara wal iman. Wa ala alihi, maa ngi koy ñaanal waa këram ña, wa sahbihi ak saxaabaam ya, alfuqaraa ñay aajowoo te lañ aajowoo nga ca loxo Yàlla. Alfaqir buñ ko tuddee ku yiw du tekki ku ñàkk lum lekk, waaye ku soxlawoo ay may boroomam, ay xéewali boroomam, ay wilaaye boroomam, yu mel noonu la ñuy tuddee nitu Yàlla yi fuqara. Saxaaba yaa leen ci jiitu. Almuhaajiriina ñay gàddaay, al ahla seeni njaboot, wal awtaan ak seen dëkk, bàyyi seen kër, bàyyi seen njaboot, gàddaay ànd ak yonent bi. Walladina gaa ñooñaay ña nga xam ni tabawwa ud daara wal imaana, dañoo préparel seen kërug alaxira, dëddu seen kërug àddina, xajaluñ ko seen diggante kërug alaxira. Waaye wal imaana préparel itam ngëm gu mat guñ mën a yóbbaale balaa seen dem a jot. Maa ngi leen koy ñaanal ma tasaajalatil atyaar ala axsaanil asjaar, li feek tasaajalat ma ngay awante ay sab al atyaaru njanaaw ya, ala axsaanil asjaar ca kaw cëggi garab ya. Li fekk ay njanaaw, ay picc ki petax ñi ngi tag ci garab, bu kii sabee kee sab delloo ko, li fekk loolaa ngi am, maa ngi ñaan salaatu ak salaamu ci yonent beeg waa këram ña. Mu dellu ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, takbiira man laysa lahu tumaaniina wala qaraar. Maa ngi tudd Yàlla di tudd màggam gi, màggaluk takbiira man, màggaluk koo xam ni laysa lahu amul ci ni muy màggale Yàlla, tumaaniina ak dal, wala qaraara wala dal wala sax. Koo xam ni day màggal Yàlla ba yàgg mu toog di noppalu, màggale wu ma ko sax noonu, mais màggal goo xam ni ki koy def du deñ ci di màggal boroomam, du ca noppalu. Nee na màggal googu laa koy màggal de.
Amul benn waxtu wu muy dal wala wu muy noppalu illa bi dikril malikil ghaffar, lu dul mu ngay tudd buuram boobu di jéggalaakoon bi. Qaala jalla min qaa'il, wax na te ki wax aka màgg moo gën a màgg ku mës di wax. Kullu ma siwaahu ilayhi aa'il, kullu ma siwaahu ilayhi aa'il, ku dul moom aa'il daa mësa delluwaat ilayhi ca moom. Aala yaulu day firi rajaa yarji'u, aala ila mooy rajaa ila. Ku dul moom bisa ngi ñëw nga dellu ci moom. Maa ngi tudd buur bi mel nii te waxoon bis ni alaa bi dikrillahi tatma innul qulub. Alaa dama ni bi dikrillahi ci tudd Yàlla dong tatma innu lay dale alqulubu xol yi. Subhaanahu tudd naag sellam moom buur boobu. Tasbiixa man tudd selluk xaala ka nga xam ni mës na ni bi dikrillaahi ci tudd Yàlla tasdaadu lay dolli ko ak dunub ay bàkkaar. Dani maa ngi tudd Yàlla tasbiixa man tuddug ka nga xam ni xaala moo ni woon bi dikrillaahi ci tudd Yàlla kay tasdaadu dunub ay bàkkaar da cay dolli ko. Xam nga dikru day firi fàttaliku. Nitu Yàlla yi nag am ci ñu àgg ci ba Yàlla ne fàttaliku Yàlla ci la xol di dale, ñoom ñu ni fàttaliku Yàlla kay day dolli bàkkaar. Waxin la rek, ndax bañ leen laajee lu tax dañ ni koo warta fàtte, boo ko fàttee am bàkkaar. Kooku boo koy fàttaliku fa la fekk bàkkaar. Li annahu ndax moom Yàlla ak dikru mooy jëmmi dikru gi, wa daakiru te mooy ki toog di zikar, wal mazkuuru la ñuy tudd itam naan laa ilaha illallah mooma. Kon mooy zikru bi, mooy zakir, mooy mazkuur. Ndax lépp nag Yàllaa ca feeñal ay mbiram. Loo xool rek lëfal Yàllaa nga ca. Kon li annahu dikru wa daakiru wal mazkur. Lakinahu waaye moom Yàlla qalilun ak a néew min ibaadihi ci jaamam ñi ashakuur ñu koy gërëm, te mooy ñim defal xéewal ñu delloo ko xéewal ga. Mu ni allah akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, jalla wa ala uluwa jalila. Aka màgg, aka kawe, kawe gu màgg. Jalla aka màgg, wa ala aka kawe, uluwan ak kawe, jalilan gu màgg. Mu ni maa sabbaxa arraadu bi hamdi wal malaikatu min xiifati. Maa sabbaxa li feek mi ngi koy sabbal arraadu dënu ya bi hamdihi ànd ak di ko sant. Dënu wu dégg-dégg woo jekki-jekki dégg mu ne rëng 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 rëng, ma ngay sabbal Yàlla, ma ngay sant Yàlla. Wal malaikatu li feek malaika yaa ngi koy sabbal min xiifatihi ndax ragal ko. Wa ma xasiya li feek ma ngay muuru, ma ngay nuuru al aasiquuna ña ko sopp lool. Wan kaffa li feek ma ngay fegu ani taxarruki ba ñemeetu la yëngatu al aarifuuna ñi ko xam. Ñi xam Yàlla dëgg buñ toogee ci nen du toj, nanguwu ñoo yëngal dara ci seen bopp wala ñuy yëngal leneen ndax ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla. Li feeg loolaa ngi am, maa ngi ñaan Yàlla mu dolli ma jullil ci yonent bi. Li feeg loolaa ngi am, maa ngi tudd ak màggam di ko sàbbal itam. Subhaana man xalaqal insaana wa sawaah. Tudd naa sellu buur bi sàkk doomu aadama wa sawaah te yamale ay cëram. Xalaqaka fa sawaaka, alladi xalaqa fa sawaa. Walaysa tasbixun Wa taqdiisun li siwaa, buur la boo xam ne ak sàbbaal akuk sellal keneen amu ko kudul moom. Walaysa li siwaa, kudul moom amul tasbixun ak sàbbaal guñ lay defal gooyayoo, wa taqdiisun wala ak sellal guñ lay defal gooyayoo. Subhaana man tudd naa sellug buur bi nga xam ni dallat mokk na torox na li azamatihi ndax màggam gi arriqaab loosiya. Waaw, loo màgg-màgg boo taxawee ci kanamam rek jett saw loos. Wa këlla te lottu na an maarifati kunhihi ci xam dëgg-dëggam al albaab xel ya. Xel ya lott nañu ci xam dëgg-dëggi kana Yàlla lanay Yàlla. Wala hijat te dotom na tëlee wax mooy lahija bi dikrihi ci tudd ko jamiul aswaat mboolem baat yi lott nañu pour tudd Yàlla tudd gamu yayoo. Wa xaradat te ma ngay nunum nurum nurumi. Xaradat mooy noonu njanaaw di def. Yaa ngi dégg li muy wax waaye mënoo koo bind. Yaa ngi dégg li muy wax waaye mënoo koo bind. Mooy xarada. Bi tasbiixihi ci di ko sàbbal anwaaul lugaat, mboolem lang yi, langi njanaaw yeeg langi xar yeeg langi lépp luy ngunum ngunumi ngay dégg rek ma ngay sàbbal Yàlla, nga dégg xam wala nga ñàkk dégg ñàkk xam, waaw, wala nga dégg te xamoo. Wa tafarrada buur la boo xam ni moo wéetoo bi sifaatil kamaali ci meloy mat ya, wal jamaali ak melow taar ya, wal jalaal ak melow màgg. Foofu dana baax. Wa tanazzaha an sawaibi naqsi wal xuduusi wa zawal, mooy buur bi set wecc an sawaibi naqsi ci lépp lu koy njar te mën a jur ci moom ak wàññiku, set na ca. Wal xuduusi wala luy wane ni moom buur la bu sosu, set na ca. Wa zawal wala luy wane ni buur la boo xam ne dana fi nekk feeki fande waaye dana fi mës a jóg, set na ca. Mu ngoog.